La ilaha illallah. Allah Allah baay.
Waaw, ba tey ñu ngi ci kafaara, maanaam al kafaaratu. Kafaara boo ko déggee mooy koo xam ne dangaa def dara ci weeru koor wi, maanaam nga lekk ba pare te tay ko, su boobaa da ngay kafaara. Ànd ak soxna si te tay ko, bu boobaa da ngay kafaara. Kafaara mooy da nga woor weer wi ba pare te dana am daan yoo xam ne moom lañ lay daan. Moo ne mu ne moo tax mu ne kafaaratu sawmi, kafaara ci weeru koor, ci koor, xoqabatu sarihayatu, maanaam daan la boo xam ne, maanaam mbugal la boo xam ne, daan la boo xam ne dañ koo teg ci sariha da koo teg. Xoqabatu mooy pine la, duma la yoo xam ne maanaam sariha moo ko teg. Xalaa man te ki nga xam ne xaalafa amra sariha fi ba'dil umuri fi nahaari ramadan. Mu ne kafaaratu ak ki nga xam ne war naa kafaara. Mu ne kafaara daal maanaam mbir la moo xam ne dañ koo daanee ki nga xam ne sariha daf ko daanee ki nga xam ne wuute na ak ndigal yi nga xam ne moom la sariha tëral. Niki lan ay mbir yoo xam ne nii dañ koo tere ci bëccëg weeru koor nga def ko. Moo tax mu ne wow mawjibaatuha war na ki nga xam ne moo war a kafaara, mooy al akkalu, koo xam ne dafa lekk aw surba wala mu naan xam dan te tay ko fi nahaari ramadan ci bëccëg weeru koor, kooku dafa war a kafaara. Dégg nga, mu ne al jimaawo wala mu ànd ak soxnaam fi nahaari ramadan ci bëccëg koor, kooku ba tey dafa war a, bu fekkee moo ko tey dafa war a kafaara. Wa man faala waahidan minhunna min hasayni, képp koo xam ne def nga ñaar ci yii mu wax la, ñaari mbir yii mu wax képp ko ci def, wajaba alayhi qaddaa wal kafaara, da ngay fay ba pare kafaara. Léegi nag ñu ñëw ci anwaahul kafaara, maanaam ci yenn melokaan yi nga xam ne xeeti kafaara yi. Kafaara takoonu kafaaratu bil fihli waahidin min al umuri salaasati. Kafaara dana nekk ci benn jëf ci mbir yi, dana kafaara benn ci jëf, ci jëf yi, képp ko xam ne jëf nga ci benn jëf ci ñett yi ma wax la, da nga kafaara. Kafaara mooy lan? Asiyaamu sahrayni, da nga woor ñaari weer yu toftaloo, mutataabi'ayni, woor ñaari weer yu toftaloo, wala it'aamu sittiina miskan, wala nga lexal 60 miskin. Su fekkee man lay woor ñaari weer yu toftale, nga lexal 60 miskin, moom la ñuy moom nga koy jangee. Dégg nga? Waaye xaddaa da nga fay de, da ngay fay ba pare lexal miskin. Wala lan ñetteel ba mooy xetqu raqabatan, wala nga goreel jaam. Fala budda ñett yi moom da nga ci def benn. Dégg nga? Kon loolu mooy kafaara. Wax naa la ki war a kafaara. Kon Maodo boobu moom foofu la yam, waaye nga ko puus ma. Wax na la ne li nga xam ne mooy yàq koor, nga xam ne kooko waral nañ ci moom mu fay ba pare kafaara. Comme ni ma la ko waxee, mooy koo xam ne dafay ànd ak jabaram. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala halaktu ya rasulullah, maanaam xalku naa yow yonent bi, xalku naa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ahlaka, ana lan moo la alak? Mu ne ko dama ànd ak sama soxna maanaam ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko hal tajidu maa yaxtaqilu raqabatan, ndax am nga loo gore lay jaam? Mu ne ko déedéet laa. Mu ne ko hal tastati'u an tasuumu sahrayni, ndax man ngaa woor ñaari weeru koor, ñaari weeru toftale? Mu ne ko déedéet.
Mu ne ko hal tajidu ma tatamun sittina miskin, ndax am nga loo joxe juróom benn ñam woo jox 60 miskin? Mu ne ko déedéet. Suma jalasa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di toog. Fa ata nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dal di ñëw andi maanaam tàndarma yoo xam ne wax nañ ne war naa toll ci 15 saa. Mu nattal ko ko jox ko ko, na ko demal nga jox ko. Maanaam yoo xam ne saa lox toll ci 15 ci saa, mu nattal ko ko ba pare jox ko ko, na ko demal nga joxe ko. Waa ji na ko waaw. Mu ne ko demal nga saraxe ko. Mu ne ko ndax man mos man, ndax man ñi ma koy jox man du man kan moo ma gën a mën a ñàkk, kan moo ma gën a ñàkk man ci ñi nga xam ne ñoom laa koy jox. Déggal wax jooju encore, maanaam lim ko yonent bi jox na ko na ko joxe, moom it mu ne moom moo kenn gënu koo ñàkk ci ñi ko war a jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mu ne maa nga ak sama njaboot goo xam ne maanaam amuñ dara daal, maanaam sama waa kër amuñ dara, soxla woon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa keroog dafa ree na fa day ko nabi sallallahu alayhi wa sallam hatta badat nawaaji sow, ba ay maanaam kii yi nii di feeñ, maanaam dégg ji nii di feeñ. Dafa ree, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ree ba dégg ji di feeñ. Mu ne ko demal nga jox ko sa waa kër. Loolu nag loolu lay tegtale mooy ne daan yiñ ko teg yépp daf ko amul moo tax. Daan yiñ ko teg yépp daf ko amul moo tax. Moo tax ànd ak yooyu daf ko bokk na ci li koy yàq. Am na ku doon laaj mu ne gént, maanaam ci gént ci bëccëg ak weeru koor mën ni dal di génne ci yow, mu ne ndax loolu dana yàq koor wala du yàq koor? Déedéet, loolu du yàq koor. Dégg nga, gént googu dañ koy yóbbu ci képp koo xam ne dangaa feebar nga génnee man nii nga xam ne feebar moo la ko teg, fala say angal yi dara du la ca war. Ndax man nii boobu li annahu xaariju bi xayri saxwati, ndax dafa génn te lu dul bànneex. Loolu nag fa asbahul bawl ak lu mel ni saw nañ loolu lañ ko jàppee rek. Wala annahu xaraja bi xayri ixtiyaarin, dafa génn te du yow tànn la ko. Ba pare it fa asbal al ihtilaam, maanaam ba tey loolu dañ koy niroole comme gént wala ihtilaam fi naari ramadan. Képp ko xam ne da ngaa gént ci bëccëg a weeru koor, laa yafsidu sawmu, du yàq sa koor. Wa kasalika laa yafsidu sawmu bi xurujil masyi, ki nga xam ne masyi encore mooy ndox mu sew moomu dafa génnee ci bopp koom ba tey kookit du day continuer kooram, loolu yàqul koor. Xilaafan lil maliki yi, bu fekkee ne Malik nag wuute nañu moom ci loolu, moom wax na ne isa xaraja min saaimi masyu bi sababi toola taskiri, bu fekkee ne ci sababa xool loo xam ne di xalaat ci benn affaire ba moom génn la, wala aw nasara muy xool dara ba mënta téye boppam, mu ne bu baax moom dafay fay. Bu fekkee mas yi la nga xam ne yow yaay toog di xool benn affaire ba am ndox mu génne ci yow, parce que loolu ñaare ci li muy génn ci bànneex ci lay génne. Mais boo demee ci yeneen saafi ak yi demee noonu, ñoom dañ ne foofu da ngay du yàqul koor ga, da ngay continuer. Malik nag na ne bu fekkee ne da ngaa xool xool bu yàgg da ca xalaat ba ndox moomu génn ci yow, suba da ngay fay. Waaye nag bu fekkee da ngaa gént nag moom, gént gi moom ñoom ñëpp dëppoon nañ ci, boo géntee man ni génn ci sa kii, boobaa loolu yàqul koor. Wala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina.
La ilaha illallah. Allah Allah baay.